لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، ها نحن أولئك نستقبل مناسبتين من المناسبات التي يتميز بها الإسلام، وهما الحج وعيد الأضحى. أما الحج فهو فرض عين لا يكمل إسلام من تتوفر فيه شروط وجوبه إلا إذا أداه، لكونه من أركان الإسلام. وأما عيد الأضحى فهو ثاني عيدي المسلمين اللذين اختصهم الله بهما، فينبغي أن نتدارس أمرهما لنتمكن من القيام بهما على الوجه المطلوب. إن من يريد الحج أيها الإخوة المؤمنون يجب أن يخلص نيته لله ويجعل التقوى زاده، فيتجنب كل ما ليس محمودا من الأقوال والأفعال، ليكون حجه مبرورا وليكون جزاؤه مغفرة الله ودخول الجنة. يقول الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ويقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. ويقول: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, noo ngi seentu yaari xew-xew yu bokk ci xew-xew yi Yàlla jagleel lislaam, te mooy aj ak tabaski. Aj moom farata la ci kenn ku ne, bu fekkee sart ya nga xam ne mooy tax mu war daje nañ ci moom. Ku mu war ci moom, bu ko deful lislaamam du mat, ndax ci ponki lislaam yi la bokk. Ab ponk ku ko deful te amul ngànt, kooka lislaamam du mat. Bu dee tabaski moom mooy ñaareelu feet. Jullit ñi Yàlla da leen a jagleel ñaari feet. Feet gu njëkk gi mooy kori, feet gi ci des mooy tabaski. Ginnaaw yaari xew-xew yooyu ñu ngi jublu si nag, dana baax nu waxtaane leen ngir mën leen a defe niñ ko bëgge. Ku bëgg aji, mbokk yi, la mu war a jiital mooy mu sellal yéeneem, mooy aj gi muy defi mu def ko ngir Yàlla rek. Yóbbaloo itam ragal Yàlla, muy wattu Yàlla, moytu Yàlla, mu def ko ab yóbbal. Loola mooy mu moytu lépp loo xam ne lu ñu bëggut la ci wax wala jëf. Loola mooy tax ak ajam doon aj gu ñu nangu, mooy tax ajam doon aj gu ñu nangu, mooy tax itam mu amee ca pay ga Yàlla dige ci aj gu ñu nangu, te mooy ak njëggalam ak tàbbi àjjana. Yàlla bi muy wax mbirum aj, dane ku bëgg a aji nay bàyyi lépp lu ñuy tere ci wax ak ci jëf, te na ngeen wut yóbbal. Mu ne yóbbal bi gën nag mooy ragal Yàlla, mooy sàmm aka wattu aka moytu Yàlla. Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku aj te biir aj ga defu ca lenn lu ñuy tere ci wax mbaa jëf, mooy defu ca lu mu warta def, waxu ca lu mu warta wax. Nee na buy dellu fa mu jóge woon, dafay dellu set ci bàkkaar ba mel ne ba muy door a judd. Kuy door a judd àndaaliwul dara ci bàkkaar, Mu ne ku aj itam te defe ko noonu, buy dellu noonu lay mel, noonu lay sete ci bàkkaar. Mu waxaat ne it aj gu ñu nangu amul pay gudul àjjana, mooy ku def aj goo xam ne gu ñu nangu la, àjjana rek moo doon ak payam. Bu dee tabaski gi nag, niñ ko waxee, feet la, moo korite ñooy ñaari feet yi nga xam ne jullit ñépp a leen bokk. Feet nag ci jullit ñi ñoom seenu feet bisu mbégte lay doon, dëgg la, waaye nag bisub jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla it lay doon. Kon feet gi ñaar yépp lay ambaale, dana ambaale mbégte waaye day ambaale it jaamu Yàlla. Moo tax ñaari feet yépp gu ci ne am na jaamu Yàlla guñ ci digle, mu ànd ak mbégte mi nag ak yaatal gi nit ñi di yaatal seenu njaboot. Bu dee tabaski am na yaar yuñ ci santaane yoo xam ne ay jaamu Yàlla lañ, mooy julli gi ak li ñuy tudde tabaski ci boppam, mooy rendi dara ngir Yàlla. Kon yaar yooyu ay jaamu Yàlla lañu yoo xam ne ci tabaski lañ koy def. Bu dee li ñuy rendi ngir Yàlla nag, loolu lu ñu sopp la, lu ñu sopp mooy àggul ci farata, waaye nag lu ñu sopp la, lu ñu sàkku la ci ku ko man. Ku nekk muskàllaf te man ko rek, sàkku nañ ko ko ci moom. Waaye itam bu amoon genn njaboot gu nekk ci genn kër dëkk fa it, boroom kër ga bu tabaskee mën naa yéene waale lañu ci des ñépp ca yool ba ñu bokk ci. Loolu saxaaba yi ñoo wax ne noonu lañ daan def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Genn kër, boroom kër gi rek daana tabaski, waaye nag mu yéene waale ci yool bi ñene ci kër gi ñépp. Loolu tam lu mën a nekk la. Saxaabi bi doon nettali loolu dafa wax ne bi ñun de sunuy jamono, mooy bi fi yonent bi di nekk, kenn nit daana tabaski yóbbaale ci waa këram. Mu ne nag waaye mu dem ba nit ñi di ci puukare woo nii ñu ciy puukare woo tey. Loolu xëy na da caa jublu mu dem ba genn kër léegi ay nangami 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 xar ñu ko fay rendi, te mën naa am borom kër gi rek bu rendi woon dana mën yóbbaale ñu ci des ñëpp, te mën naa am ñëpp itam duñ ko mane noona. Tabaski nag li ko man manees na ko defee ci xar, ku ko mënut wala ku ko amut te am bëy moo ciy sës, ku amut ñaar yooyu nag moo ciy sës, ku amut yett yooyu giléem moo ciy sës. Waaye lam koy defee lu nekk it daa war a doon lu ñuy wax mucc ayib, mooy mu bañ a doon lu wéradi, bañ a doon tam lu am ayib, lu am sikk su fees. Cëram yi, cër yépp dañoo war a doon cër yoo xam ne yu mat lañu. Loolu lañu sàkku ci li ñuy tabaskee. Donc ñaan Yàlla kon ñi nga xam ne ñu ngi aji te tàmbali nañoo dem, Yàlla defal leen jàmm ba ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, nangul leen seen aj itam, ba pay gim dige ci aj guñ nangu ñu mën ko caa jële. Ñi nga xam ne dañuy tabaski it, ñu ñaan Yàlla ñoom it mu dimbale leen ba ñu sellal seen yéene, ba mu nangul leen seen tabaski ñoom it. Ndax Yàlla bi muy wax ci wàllu liñ koy rendil, dafa wax ne liñ may rendil, moo xam ñii tabaski la, moo xam ñene ca aj ga la, ndax ñoom it danañ rendi. Lu mu ci mën di doon, la ci yitteel Yàlla du nam toll, nam toll yitteelu ci Yàlla, waaye li ko yitteel mooy xolub ki koy def, ki koy def xolam ak sellal gum sellal yéeneem moo ci yitteel Yàlla. Donc ñaan Yàlla kon mu dimbale nu ci loolu lépp, di ko ñaan mu defal ñu àddina gu àllaaxira, sàmmal na sunu ngëm, musal nu ci sawara, ubbil nu bunti yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna al-iida inda almuslimina yawmu faraxin wa inbisaat, lakinahu fi lwaqti nafsihi yawmu ibadatin wa taqarrubin ila Allah. Wa fi iidi al-adha yataqarrabu al-muminu ila rabbihi bi amrayn, as-salaati wa tadxiya.
أما التضحية فهي سنة مؤكدة مطلوبة من المكلف القادر، وتكفي أهل كل بيت أضحية واحدة، لقول أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه حين سئل عن الضحايا على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كان الرجل يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته فيأكلون ويطعمون حتى تباهى الناس فصارت كما ترى. وتكون الأضحية من الضأن أو المعز أو البقر أو الإبل سالمة من العيوب الظاهرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.